Objectifu ndaje mi moo nekkoon ñu rappeler ne Sen'Eau mi ngi def liggéey, ndox mi agsi na ci forage bi, waaye doyagul, war nañoo continuer changer tuyaux yi. Te comme état bi dafa def 21 milliards, bu defaatoon fii 500 millions rek changer tuyaux yi, donc loolu nekkatul lu cher. Mën na ko def côté Ndoyeen bi nga xam ne ay tuyaux yu xat ñoo fa nekkoon, ñu dugg fa changer ko, def fa ay tuyaux yu bees. Bu ko defee dootuñ am ndox, parce que ni ñuy xëccee ndox mi, bu fekkee da nga am ay tuyaux yu xat, bu pression bi wàññeekoo rek yow dootoo am ndox. Ndox mi tamit ñu wax leen ne day jàll ba Sadio, day jàll ba Bambey, day jaar Njaareem jàll Bambey, parce que ñoom dañuy fay ndox te seen ndox baaxul comme ndoxu Mbàkke la. Xeex bii nga xam ne Mbàkke nga ko doon, dañ ci doon perdre chaque année 1 milliard. 1 milliard la waa Mbàkke daan fay ndox mu bon mi nga xam ne ñoom li mu leen daan dikkee matul 150 millions. Nga xam ne ñoom daan nañ ci jël chaque année 900 millions bénéfice ci jaay ndox mu bon. Li nag lu jar a sant Yàlla la, ginnaaw bi ñu ko xamee ba xeex ko, suñ borom def ci ndam. Donc liñ doon soxla ndaje bi, li ci ëpp solo mooy ngeen xam ne facture yi ñu fayoon kenn du ko fay. Benn politicien tamit xeexaluñu xeex bi, ñu waa Mbàkke ñoo xeexal suñu bopp, def ci suñu xam-xam ak suñu financement, ngeen lànk bañ a fay, wóoluñu. Benn politicien xeex. Gis naa nag ay montage ak ay manipulation, ñu baree bari ñu doon politique fii ci dëkk bi, bi ñu leen laajee ci ndox mi li ñu waxoon xam ngeen ko. Waaw, léegi nag loolu lañ doon attirer seen attention. Facture yi passé kenn du ko fay. Facture ndox mu neex mii di ñëw, wax nañ leen ku nekk na nga dendal ka nga xam ne moo la xamaloon ba nga bañ a fay, ngeen ànd ko suivre ko. Cellule yi ñu tegoon ci quartier yi ñu ngi fa, ñu ànd suivre lépp ba ndox mu neex mu ñëw, ñu commencé fay ndox mu neex. Leneen li am muy facture yi ñu doon fay, nga xam ne dañ ñu ko war a delloo, ndax ndox mu bon kenn waru koo jënd. Loolu avocat bi mi ngi koy xool ak ñoom, dina leen ko topp, ñu delloo ñu ko, jox ñu ko ndàmpaay, jox ñu ndàmpaay. 10 ans yi weesu, ku ci doon fay facture 10 000 francs chaque année, nekk na 120 000. Boo ko multiplier par 10, 1 million 200. Donc Mbàkke kër gu ne war naa recevoir lu mat 2 millions wala 3 millions en fonction de li mu daan. Loolu foog ngeen maase xam ne xaalis bi dafa war a dellu si yéen, parce que fii amul liggéey, nit ñi dañuy débrouiller rek pour di fay ndox. Loolu nag moo tax ngeen war a takku ànd ak ñun, ñu ànd ak avocat bi réclamer xaalis boobu. Non seulement kër gu nekk 5 millions dafaa war a dugg, waaye dañ ñoo war a jox ndàmpaay, te ndàmpaay loolu sax moom mooy ëpp 5 millions. Xaalis boobu nag, bu fekkee ne état bi ñëw na pour négocier, soit ñu delloo ko ñu doon fay ndox, wala ñu négocier tabax Mbàkke ab hôpital bu mag, wala ñu négocier defar dëkk bi, dugal ko fi mu nekk ay milliards. Loolu nag pour ñu am ci, foog yéen ñëpp ngeen jug ànd ak association bi, jàpp xam ne lii suñu yitte la. Ku leen woo ci ay inauguration, ay naxaateeg, foog na da leen defal lu leen jomb, ngeen bañ koo faale. Parce que ndox mi même suñ koy inauguré, mayuñ ñu ko, dañ ñu koy jaay, te dañoo dëkk ci réew mi, yelloo naan lu baax. Donc ki ñu daan jox ndox mu bon bañ xam ko, xeexal ko suñ bopp, bu fi ñëwee di inauguré kat, mën nañ koo gërëm pour la forme, mais duñ ànd ak moom nag di fecc ak di way. Dañ koy xamal lii ma leen rappelé, muy na àggale liggéey bi, changer tuyau yi, na bañ a dugal ay labaj ci facture yi nga xam ne ñoo war a ñëw, mais également lii nga xam ne mooy delloo ñu suñu xaalis ak ndàmpaay li, nañu ci wax lu leer, ndax dossier bi mi ngi ci yoon te duñ ci dellu ginnaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.